الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Ñu ngi sant Borom bi, di ko ñaan jàppandal ak njéggal ak mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxewaat nañu ñu ñëwaat suñu darsa al aqida, muy pas-pas wéetal Borom bi subhanahu wa taala. Ñu ngi nekkoon ci buntuk ñaareel ci maana laa ilaha illa Allah, ci xaajug wala wa bara. Ñu nekkoon ci tegtalu ñeenteel ci leeral dëñ ci kéeféer ànd ak imaan. Albara, dëñ ci kéeféer, wala ànd ak imaan. Tegtalu ñeenteel ci Qur'anul Karim bi koy feddli. Borom bi di ñu wax ci Ali Imran, aaya 149. Borom bi ne ñu: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم، يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. Bi mooy tegtalug ñeenteel di tere, di ñu waxal li tax mu tere, mu teg ko ci condition, mu wooñu ci baatug ngëm. Yaa ayyuha allazina amanu, mu ne yéen ñi gëm, Yàlla nañu ci Borom bi boole. Mu jox ñu charte: in tutiu allazina kafaru, su ngeen déggalee yéeféer yi, su ngeen toppee yéeféer yi, yaruddukum ala aqabikum, dañ leen di delloo gannaaw. Xoolal baat bi Yàlla tànn, delloo gannaaw. Delloo gannaaw bi ci jiitu mooy sa pas-pas day am ay lënt, am ay njaxas, am ay jafe-jafe, ñu delloo la gannaaw. Delloo gannaaw sa xel, delloo gannaaw sa jikko, delloo gannaaw sa xam-xam, delloo gannaaw sa social. Kon dellu nga gannaaw. Yaruddukum ala aqabikum, dellu gannaaw ci pas-pas. Loolu day leer. La xaraamoon bés bu nekk nga jàkkaarloog moom. Sab téere dootoo ko attewoo. Li lay lënkale keneen du doon diine. Kon kay sa pas-pas dem na. Kon da ngay dellu gannaaw ci wàllu pas-pas. Bu demee gannaaw rek, jikko ja topp ca. Lépp loo xam ne mooy mbañum rus, boo moytuwul ñu roppi ko. Lépp loo xam ne mooy ñàkk jom, boo moytuwul ñu sala ko. Koo xam ne nag bañatut, rusatut, kon ndax jikko desati na? Dara desatul. Dellu gannaaw ci social, gëm loola yow kenn la. Bu dee kër gi day xat, néeg ba day xat, lépp lu ñuy def rek keneen bokku ci, yow dong la.
Yow rek, keneen bokku ci. Xanaa bu ñuy xej-xejal mooy xaj ba. Xoolal rek kër gi, xoolal suñ kër yi rek, 15 sur 10, ndax njaboot xëj na ci? Abadan. Te loolu yëpp loolu la, déggal yéeféer rek. Mais suuf saa ngi fi, mais déggal yéeféer rek. Gis nga day xat, looy def rek noona, dépense ba noona. Ni loolu xatee nag, la ngay sol noonu lay xatee, na ngay xelaatee noonu lay gàttee. Hakada na kër ga xatee. Xoolal rek, xoolal li nga sol nu muy mel, xoolal li nga sol rek. Ba kër yi yaatoo, caaya yi, subhanallah, dafa yaatu, garabu buy forox yi, turki yi yaatu, parce que c'est ça, dafa yaatu. Mais ba ñu retiré kër yi mu ne ni cocc. Xoolal rek, xoolal li ñuy sol léegi, chemise yi, xoolal pantalon yi, xoolal boo demee nga ne da ngay ñaawlu près du corps yi. La hawla wala quwwata illa billah. Yooyu yëpp yégoo ne mais soppeeku nga. Loolu Yàlla tere woon na la ko, xoolal, déedéet, bu ci jëm. Xam-xam bi nag nga yaakaar ne xam nga dara, xamoo tus dara. Gannaaw ba nga xamut sa diine, ñu jàngal la aduna te manoo créer dara. Loo xam munoo defar tus, amoo benn initiative. Léegi li ñu soxla ñoom ñu toog am ko mooy lan? Déglu ma, xaar ma. Nga déglu ko, xaar ko, toroxoo, torox nga. Yàlla lum la wax rek, conséquence bi day ñëw. Léeg-léeg nag yow nga jàpp ne ñëwul, mais fekk yow yàqu nga. Nit day yàqu te du ko yëg, fekk yàqu nga. Gis nga, mu ne bés bu ngeen déggalee yéeféer yi, topp leen, yaruddukum ala aqabikum, dañ leen di delloo gannaaw, fa tanqalibu xaasirin, ngeen nërmelu, perte. Inqilaab mooy la féete woon kaw féete suuf. Mu ne ngeen perte parce que yoratoo dara, yow géré woo dara. Lépp luy tax nga avancé bu dee ñun, géré woo ko. Yow la ngay lekk géré woo ko, la ngay naan géré woo ko, la lay leeralal géré woo ko, yoon yi ngay génne géré woo ko. Kon loo géré? Kon lan nga amati yow? Loo am? Lan moo la ko indil? Topp yéeféer. Bas bas, ndax loolu yaakaaroo ne dellu gannaaw la bu métti sax. Kon Yàlla fa muy waxee dañ ko war a bàyyi xel. Bam koy wax nag, lam ca jublu woon mooy tahzir, daf ñu doon moytuloo. Mais ñi mu jàpp ne ñooñu laay moytuloo ñu dégg ko mooy allazina amanu, mooy ñi ko gëm. Amma naafeq yaag yeneen yaag nangam ak loolu kiiwul. Moo tax diine du insister ci xeet, parce que amul indibaat, déedéet. Du insister ci nation, déedéet. Mais ñoom nag loolu lañ lay gëmloo, dem lay gëmloo selon xeet wi, wala ñu gëmloo la selon réew mi, te mu nekk wax rek buy génn ci lan. Ku gëmul Yàlla bu la ne réew mi, yaa axi, loolu caaxaan la. Réew mi, réew mi, lan la ñu def ngir réew mi? Maada bu ñu noon diine ji, diine ji, kon da nga gis ne réew mi avancé na. Te ba léegi fi ñu toll la ca ay xor-xor yi mooy diine ji, mais boo génnee diine ji dara desatul tous. Kon loolu la ñu Borom bi subhanahu wa taala doon moytuloo ci topp yéeféer déggal ko, topp naafeq déggal ko. Yuwarrisu rada fi dunya wal axira. La muy produire, la muy jur mooy féete gannaaw ci àdduna ak àllaaxira. Ar rada mooy loo xam ne subhanallah, ku ko gis ñeewu ko, bëggu ko, mooy taxalluf. Dara indewu la ko nag lu dul déggal yéeféer. Yàlla nag ca foofa digal la nanga ko déggal moom tabaraka wa taala. Yéen ñi bokk gëm ko, ànd leen jàppante. Loolu dong moo leen di Sagal ci àdduna ak àllaaxira. Ngeen sukkandiku nag ci Borom bi subhanahu wa taala, ngeen wàkkirlu ci moom. Moo tax mu feddiliwaat ko ci aaya bi ci topp, mu ne ñu: balillahu mawlaakum wa huwa xayru nasirin. Mu wax la li nga yaakaar bay topp yéeféer amul. Balillah, na nga xam ne Yàlla mawlaakum mooy seen kilifa. Yàlla mawlaakum moo leen di jàppale, moo leen di gindi, moo leen di taxaw. Mawlaakum, mu ne wa huwa, Yàlla boobu nag, boo nangoo loolu, xayru naasirin. Koo yaakaar ne mën na laa dimbale, la nga bëgg ca moom, Yàllaa ko ko dàq, moo ko ko ëppale. Bu dee daraja nga bëgg, mais Yàlla moo ëpp yéeféer yi daraja. Bu dee alal nga bëgg, Yàlla leen ëpp alal. Bu dee kàttan nga bëgg, Yàlla leen ëpp kàttan. Moom lu ne da koy jël jox la rien. Kee nag bu jëlee jox la rek, jox la facture. Ñu ngi nii di niit, mais fin de mois doo jot facture. Hakaza, weer wi bu la niitalee da nga am facture, jant bi bu la niitalee da nga am facture, ndox mi doo am facture. Yàlla bu tawee am na facture? Amul dara. Sewnde biy daw am na facture? Amul dara. Hakaza la la Yàlla di won. Mais gannaaw nag ngëm ba des na, xam-xam ba des na, nga daw gannaaw yéeféer mu toroxal la bas. Mais munoo daw gannaawam nga tedd, nga am fa lu baax ci àdduna ak àllaaxira, manta ne. Ndaxte bu nekkoon rek li Yàlla wax day deñ. Tanqalibuuna xaasirin, loolu day deñ. Te loolu manta deñ. Feeg yaa ngi leen gën a jege, yaa gën a torox. Feeg yaa ngi leen gën a jege, yaa gën a torox, yaa gën a féete gannaaw. Xëj na nag yëguloo ko, doo ko yëg, mais dina fekk yow ku féete gannaaw nga. Loolu moo tax Imam Tabari rahimahullah mu ne Yàlla day li mu wax lu leer la, mooy yaa ayyuha alladina sadaqu llaha wa rasulah fi wa'dillahi wa wa'idihi wa amrihi wa nahyi. Mu ne loolu mooy yaa ayyuha alladina amanu. Mu ne yéen ñi ngeen xam ne déggal ngeen Yàlla akuk yonentam ca lam leen dig ak fim leen tëkku ak lam leen digal mu tere leen ko. Mu ne loolu mooy yaa ayyuha alladina amanu. Kon mooy déggal Yàlla ak yonentam ca lam la dig ak lam la tëkku ak lam la digal mu tere la ci, nga wommotu. Moo tax Borom bi ne su ngeen bàyyee loolu rek, safaan ba ngeen jëm. Mooy lan? In tutiu alladina kafaru. Su ngeen toppee safaan ba, mu ne loolu la muy firi, alladina jahadu nubuwata nabiyikum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min alyahudi wannasara fima ya'murunakum bihi wa fima yanhawnakum anhu. Mu ne Yàlla li mu jublu ci loolu mooy ña nga xam ne weddi nañu Muhammad, ñooñu la wax ne bu leen topp mukk. Ña ca gën a fés nag mooy alyahud wa nasara. Mu ne lépp luñ leen digal seetaat leen ko, lépp luñ leen tere seetaat leen ko, bu leen ci àndu mukk. Bul àndu mukk seen ndigal, bul àndu mukk ak seen tere. Seetal ndigalu Yàlla, seetal tere tabaraka wa taala. Waaye bés boo ko bàyyee, xelaat leen seeni ndigal ak seeni tere, nga ragal seeni tëkku. Waaye noo def kon ñeme tëkkub Yàlla? Ragal nga tëkkub yahud wa nasara, mais noo def nag ñeme tëkkub Yàlla? Adamul iman, ngëm nga dëgërul rek. Waaye bu ngëm bi dëgëroon, la saxaaba ya waxoon ngeen di wax, bu ñu nee tël ñu leen muutu bi xaysikum, ñun suñu yoon nekkul ci yéen, mer leen ba dee, suñu yoon nekkul ci yéen, muutu bi xaysikum, xalaas. Lu ñu man tous, dara lañ mënul dara, parce que saxaaba yi won nañu ko lim bu tuuti, won leen, défier leen, won leen ne mënu leen tous, xamu leen tous, yorewu leen tous. Kullul umur bi yadillah, lépp mu ngi ci loxo Borom bi subhanahu wa taala. Borom bi Jàppale leen. Kon Imam Qurtubi mu ne maanaa bi la Borom bi subhanahu wa taala di junju. Mu ne bu ngeen ko nangoo, ngeen nangu seeni xelaat, ngeen nangu seeni laaye biir, lañ leen di digal ak seeni programme. Mu ne bu ngeen ko nangoo ba pare nag, yaruddukum ala aqabikum, ñu sukkandiku ci loolu génnee la, nga dellu gannaaw. Doo suqaleku jamais, jamais, fekk amoo résistance, gëm sa bopp. Loolu mooy résistance. Du xeex mooy résistance, saaga nanga la, mais gëm sa bopp, doyloo la nga am, taxaw jubal. Boo ko defee rek avancé, boo koy def rek di avancé. Tey bu ñu xëyoon fii rek ñu ne ñun dootuñu lekk lu jóge ci biti, pare nañ ci suñu mboq meeg suñu dugub bi, nañ ñu ko lakkal mu nekk mburu, nañ ko béy fii, ñu lakkal ñu ko mu nekk mburu, ñu jënd ko. Ça y est, ceeb bu jóge ci biti pare nañ ci, dañuy dem bayi dal di ko am indi ko. Fruits yi pare nañu ci. Xoolal àll bi ni mu mel yépp, loo fi ji mun nga koo ji mu dem benn at, ñaari at, subhanallah, avancé nga, dem nga, avancé nga, amul beneen problème. Mais fekk yaa ngi toog nga ne eh bien alors, doo dem fenn, parce que lépp fii la. Ni kon li ñuy coow ni liggéey amul, ni kon léegi liggéey am, ñun ñëpp ñu dellu ñu dem def mburu dugub, ñu dem bàyyi suuna ak saaño, du doy. Loo kii ñu jënd ko, produire ko, mu nekkaat mburu, yow nga jëndaat ko, consommer ko, nii lay dem, muy dem. Kon ban problème ngay am? Mais blé bi ñuy def mburu, fu muy jógee? Ñan ñoo koy produit? Ñaata lay jar? Hakaza, xoolal problème bi, coono yi nga xam ne da nga koy dal di am. Mais loolu boo ko defee amul beneen problème. Mais bu fekkee ne yow jàpp nga ne boo lekkoon mburu dugub loolu dellu gannaaw la, problème ñëw na de. Mburu dugub rek boo ko lekkee loolu, wuu, loolu dellu gannaaw, loolu danger la. Mburu tàpp lapp boo ko lekkee loolu danger la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko doon lakkal mburu, paw, poussière bi naaw, dagg lekk, yaa ko gën. Hakaza, ñun lii mooy suñu problème. Suñu problème yëg mooy lii: la nga mën ak la nga am ak la nga xam ak nga jël ko sànni ko fële, parce que dañ laa nax, ñu delloo la gannaaw, dellu nga gannaaw. Xaalis, xoolal li ñuy lekk rek, li ñuy consommer rek, ñaata milliards la? Consommation bi rek, li ñuy lekk rek, ñaata milliards la? Kenn xamul lu mu toll. Boo waxee nga ne mbir yaa ngi dox, lan moo fi dox? Dara doxul, dara doxul. Loo liggéey mu dem. Hakaza, yow yaa ngi suqali ñeneen, nga jàpp ne yow yaa ngi ci sa bopp, mais nekkoo ci sa bopp. Yow ñeneen ngay produiral, du pour yow. Loolu nag njàmbaarte ak taxaw ak ñeme ak gëm moo mën a dindi loolu. Moo tax nag ña am pas-pas boobu ak gis-gis boobu, duñ leen permettre, duñ leen may dara, jamais. Da ngeen a teengal, da ngeen a ëppal, ay terroriste ngeen, ay islamiste ngeen, ay défaillant ngeen, ay, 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 parce que bëgguñu nga yee nit ñi. Loolu mooy problème bi. Bëgguñu nga yee nit ñi, parce que bu ñu yeewoo rek ñu ñàkk. Gis nga, ñun bu ñu yeewoo rek gaa yi ñàkk. Li ñuy yee nag mooy lan? Mooy suñu pas-pas moo ñu mën a yee. Mais fekk ñu ngi jàpp ni politique bi dem na fii, loolu mënul yee doomu adama de. La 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 la, parce que hum humu problème bi mooy même produit bi la, même produit bi. Naam, toog fi naan waay Chine, waay li ñuy liggéey baaxul, mais boo jëloon marchandise allemand yi, yow lu mu la jëriñ ba léegi? Anta maza indaka ilal an? Ma fi shay. Loolu mooy wax coow yi ngay dégg, lii baaxul, nangam nangam, mais boo defoon système bi, hum humu hu hu, lépp lenn li la. Foog ñu taxaw gëm suñu bopp, taxaw produire, rawatina li ñuy lekk. Li ñuy lekk, yaa axi, ñu produire ko. Ah, ban problème la am?
Mën na ne li ñuy lekk ñu produire ko, mën na ne li ñuy naan ñu moom ko, mën na ne. Jarul sax affaire yu bari, yu ndaw nii rek mun na nekk, loolu yëpp ñu def ko. Mais subhanallah, Yàlla lim ñu wax, loolu moo des a am. Te gis nañ li Yàlla wax, parce que mu ne awalan fa tarji'u an imanikum. Boo xoolee iman bi day dellu gannaaw, wa diinikum, diine bi day dellu gannaaw. Kii toog ba mu neex ko mu ne lii bokkatul ci diine, kii toog ba mu neex ko mu ne Yàlla ma yónni, kii toog ba mu neex ko mu ne diw Yàlla la. Kooku avancement la ci diine, avancement la ci pas-pas. Lan moo ko indi? Uhum humu, lii amuloon. Kon dellu gannaaw bi Yàlla waxoon bu ngeen ko defee dellu gannaaw, loolu la ñu respecté wul dellu gannaaw. Moo tax nit ñemee taxaw wax loolu, nit ñemee taxaw rek ne man Yàlla ma yónni, hakaza. Nit ñemee taxaw xool nit ne ko yow Yàlla nga. Nit ñemee taxaw toog ñépp di ko dégg mu ne diw moo sàkk asamaan ak suuf. Yaa axi, loolu avancement la ci diine wala dellu gannaaw? Xalaas, lan moo ko indi? Déglu yéeféer dong moo ko indi. Xam wóor na la ne kii wax loolu tibbeewu ko ci Alquran abadan, tibbeewu ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam abadan, tibbeewu ko ci borom xam-xam yi xam di wax, jamais. Kon fan la ko tibbee? Lu tax mu ñeme ko? Loolu li Yàlla waxoon moo ñëw, mooy da ngeen di dellu gannaaw. Xaasirin bi maanaa haalikin, way xaasirin mooy haalikin. Mu ne ci loolu da ngeen di ñàkk. Kat xasirtum anfusakum wa dalaltum an diinikum wa zahabat duniyaakum wa axiratukum. Xoolal musiba boobu, xoolal rek. Mu ne perte nga sa bopp parce que amatuloo huwiya, amatuloo identification, te aka am solo ci doomu aadama. Moo tax mu ne perte nga sa bopp, amuloo identification. Léegi identification keneen nga yore, te loolu mënul sotti, du dem, parce que tazwir la yanfa, falsification mais du dem. Déedéet, day mel ni dañ laa falsifié, parce que la nga waroon lekk lekkatoo ko, la nga waroon sol solatoo ko, la nga waroon jàng jàngoo ko, la nga waroon def defoo ko, na nga waroon a mel meloo ko. Ana sa identification? Ñàkk nga ko. Moo tax mu ne ñàkk ngeen, perte ngeen seen bopp. Qad xasirtum anfusakum wa dalaltum an diinikum. Mu ne réer ngeen ci seen diine, parce que yii ñu cité nii, ko xam diineem xam nga ne du wax yooyu. Mu ne wa zahabat duniyaakum wa axiratukum, seen aduna dem na, maanaam roppi nañu seen richesse, yóbbu nañu ko. Gannaaw ñàkk nga sa bopp, diine ba réer nga, yóbbu nañu richesse ba, kon aduna yàqu na, alaxira yàqu na. Xalaas, mu ne kon aduna yàqu na, alaxira yàqu na. Mu ne moo tax Yàlla yanha bi dalika ahlal imaani billah, Yàlla muy tere ñi gëm Yàlla loolu, mu digal leen mu tere leen an yutiu ahlal kufri fi araihim wa yantasixuhum fi adiyanihim. Mu tere leen, mu ne bul dégg mukk seeni xelaat, plan yi ñuy tëral du pour yow, programme yi ñuy tëral du pour yow, parce que sóoraale wuñ la sax, sóoraale wuñ la. Yi nga xam ne du ñu dara, wala ñu ne alhumur mooy mbaam yi, ba waxee ñu ne ñoom ne nahnu saabullahi almuxtaar, ñun ñooy xeet bi Yàlla tànn. Kon yow ban bët lañ lay xool? Mbaam. Moo tax dañ lay sëf rek, mbaam lañ la jàppee, amul benn problème. Loolu lañ la jàppee, considéré wuñ la ci dara. Yow na nga yagar yagar yi ci seen gannaaw, buñ la geesoo nga jàpp ne subhanallah. Loolu nag iman rek moo ko mën a génnee ci nit, mais lu dul iman la munu koo génnee. Moo tax mu ne jafe na lool, wa min assaabi jiddan an yuqaddima almuslimu arrida walxudua li ahli alkufri.
Ne lii boo ko seetee jafe na trop, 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 trop. Jullit bi dal di wone mbégteem, dal di joxe boppam, jox ko ay yéeféer ca jamono jooja, muy jàpp ne jullit la. Ne loolu jafe na de. Ca jamono jooja yow ngay jàpp ne jullit nga. Moo tax nga gis façon jullit yi ñuy am, Yàlla ma yónneeg, Yàlla laag, diw Yàlla laag, xalaas. Ana identification bi? Perte nañu ko. Mu ne loolu dong moo koy indi. Mu ne loolu jox sa bopp yéeféer, jël ay xelaatam, appliquer seeni programme, nga jàpp ne jullit nga. Wa hada la shakka xayaalun wa darbun min alzununi alkadiba. Mu ne lu kenn weerantewul, imani da nga koy imaginer faqat. Mu ne waaye nekkul lu am, te loolu ngay imaginer it nekkul, fen la. Ndax Yàlla wax nañu ko, ñi bañ a àttewoo li ma wax, ñu yaakaar ne ay jullit lañu, mais nekkuñu ko. Kon loolu moo tax yaakaar yooyu moo ñuy delloo gannaaw. Naam, kon Borom bi subhanahu wa taala lim ñu wax, ku ko def rek dina dajeeg lam la doon tere. Danga koy gis mu leer naññ. Boobu moo doon ñeenteelu tegtal. Amma juróomeelu tegtal mooy waxu Borom bi subhanahu wa taala ci Suratul Baqara, aya 120. Borom bi nañu, muy déclaration bu leer, mu lay won xelu gaa yi ak seeni taxawaay ak seeni programme. Mu ne la: walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Qul inna huda Allahi huwa alhuda wala in ittaba'ta ahwaahum ba'da alladi jaaka min alilmi ma laka min Allahi min waliyin wala nasir. Amul wax ju gën a leer ji. Yàlla ne, gis nga yahud ak nasara, mu ne waaw, mu ne munoo leen bégal abadan, lenn dong nga leen di bégalee, nga bàyyi sa pas-pas topp leen faqat. Lenn dong nga leen di bégalee, yow la nga nekkoon nga bàyyi ko topp leen, mais ñoom xelaatuñu ñoom topp la wala programme la, parce que ñoom ñu jàpp yow mbaam nga. Loolu la ñu jàpp, yow mbaam nga. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala ba muy leeral mu ne li ngeen wax amul, yéen ay mbaam. Yéen, ñu ne waaw, mu ne yéen ay mbaam. Masalu alladina hummilu tawrata summa lam yahmiluha ka masali maza? Himar. Mu ne yéen liñ leen wax ñooma, ñu ngi mel ni mbaam yu yenu ay téere. Mu ne yéen ay mbaam. Kon ñoom mbaam lañ ñu jàppee. Yàlla mu ne munoo leen a bégal abadan, lu dul da ngaa sànni sa diine, sànni sa aada, topp leen. Nga sol ni ñuy soloo, ngay waxee ni ñuy waxee, ngay xelaatee ni ñuy xelaatee, nga yaakaar ne jox nañ la considération, mais joxuñ la benn considération. Fale la ñuy toog di la reetaan, fale la ñuy toog boo ngeen waxee boo xoolal mbaam yi, alhumur, noonu la lay jàppee. Loolu Yàllaa ko wax. Mu ne munoo leen bégal hatta tattabia. Kon boo demee ba ñu considéré la rek, xamal diine dem na, jikko dem na, aada dem na, ñu soog laa considéré. Moo tax Yàlla mu ne boo duggee ci ñoom ba ñu considéré la, ci ñoom nga bokk. Wa man yatawallahu minkum, xalas. Bés boo demee ba ñu intégré la rek, mu ne bokk nga, nekkatu ab jullit, pare nga ca, xalaas. Sa atte mooy atteg yahud wa nasara. Borom bi mu ne na nga xam nag, na nga yëg ne yow nga déclaré loolu. Qul inna hudallahi huwa alhuda. Mu ne bu dee njub moom mooy njubug Yàlla bi rek, te boobu mooy al islam, njubug Yàlla bi dong. Mu ne cëy boo leen toppee ci seen caaxaan yi. Naka la ko Yàlla tuddee? Caaxaan. Yàlla ko wax de. Wala in ittaba'ta ahwaahum. Yonent bi la adressé de. Mu ne yonent bi boo leen toppee ci seen caaxaan yi. Mais Yàlla moo wax ne caaxaan la. Mais fii lan caaxaan la? Campagnal góor jigéen du caaxaan? Wala dëgg la? Caaxaan la yaa axi. Caaxaan boo xam ne xamoo sax fu mu jóge. Daganal sàngara na du caaxaan? Prostitution légale nag du caaxaan?
Moo tax ba léegi kuy njaalo, olof yi dañ koy rafetal, wala boo xaw ma dañ koy rafetal wala nuñ koy tuddee. Bu ñu waxee: "Yow bàyyil kooku, fokat la." La ilaha illallah. Xoolal rek, non, yooyu kooku, waaye kooku fokat la, day fo. Mais loolu la ko borom bi tuddee fii: wala in ittabaata ahwaahum, boo toppee seeni caaxaan yi, boo ko toppee, ba'da allazi jaaka min al ilm, gannaaw bala Yàlla joxe xam-xam bu leer naññ ne loolu caaxaan la, nga bàyyi xam-xam boobu topp caaxaan bi, maa laka min Allahi min waliyin wala nasir. Kon mu ne yow amatoo ndimbal buy bàyyeekoo ci borom bi subhanahu wa taala, amatoo jàppale buy bàyyeekoo ci borom bi subhanahu wa taala. Waaye ba ko gaa yi téyee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na ndimbal, nusirtu bi ru'bi masirata shahr. Mais loolu ndimbal la. Naam, wa qazafa fi qulubihim ar-ru'ba. Mais loolu ndimbal la. Yàlla, yonent bi ne Yàlla may na ma fi ma nekk ak fi yéeféer bi nekk, bu dee weer lañ koy doxee, yéeféer bi xelam du dal. Weer, yéeféer bi xelam du dal. Mu ne Madina, Yàlla mu ne maa toog rek jël jàqare dugal ko ci seen biir xol yi, yuxribuuna buyutahum, ñoom ci seen bopp ñu jóg di dajji seeni néeg yi, di dajji buntu ya, di dajji anam. Parce que lan la? Parce que Yàlla def loolu. Tey nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ci mujjantalu jamono bu ngeen demee ba mel noonu, borom bi subhanahu wa taala yanzi'ul mahabata min qulubihim. Day li taxoon buñ la gisee tiit, Yàlla mu ne dinaa ko roppi ci yéeféer yi. Léegi buñ la xoolee dootuñu tiit, yow yaay tiit. Al aks tamaman. Léegi boo jàkkaarloo yéeféer yaay tiit, mais bu njëkk bu la yéeféer xoolee mooy tiit, dellu gannaaw daw. Tey nag yow yaay dellu gannaaw, parce que lan moo tax dangaa dellu gannaaw? Bu dee ngànnaay amoo ko, bu dee wàllu économie nekkul ci sa loxo, banque yi ñu installé sa biir réew sax amoo ca sañ-sañ, yooyu sax amoo ci sañ-sañ, waxuma la ak leneen. Kon luy tax mu ragal la? Lum lay ragale? Yaa xii du la ragal abadan. Mais bu fekkoon ne sa économie yaa ko yore, ku dugg sa réew yaa koy tëralal nu mu fay nekkee, mais kii ñëw moo lay tëralal nu muy nekkee sa réew. Du yaa ko koy tëral de, moo lay tëralal. Charte bi ak charte bi ak charte bi da nga koy ratifier. Shiita am abayta, hakaza, lii ak lii da nga koy respecté, ratifier ko. Nga ne wuy, nga mel ni ab batti. Xam ngeen batti? Mooy sindax yu rëy yooyu nii rek, xamul déedéet de. Bas, ñun foofu la ñu toll, waaw rek. Loolu nag lan moo ko indi? Mooy topp leen ci seeni xalaat ba li borom bi subhanahu wa taala wax, loolu dal di am. Moom musannif bi mu ne li Yàlla wax nii, ñun ñépp ñu dégg ko, mu ne xaqiqatun la gumuuda fiha wala xafa. Mu ne lii lu leer naññ la, ñun ñépp xam nañ lii lu leer naññ la, di lu am la, ñu ngi koy dund. Mooy ñii nga xam ne ñooy yahud, ñooy nasaara, lan yusaalimu abadan ala marri duhuuri wal usuuri wal azman. Mu ne lii nga xam ne mooy yahud ak nasaara, mosuñu nangoo signé paix lu dul ñu nekk ci point faible, mosta am abadan. Mais bu ñu mbëkkee nag gis ne affaire bi ndeke doxewul noonu, Yàlla mu ne la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Mu ne yéen ay yoccaaral rek, waaye yéen la ñu gën a ragal ci Yàlla. Hakaza, yéen la ñu gën a ragal ci Yàlla. Kon léegi ñun ñooy négocier, du ñoom. Ndaxte borom bi subhanahu wa taala ca ñoom la waxoon, wa in janahu ila salmi fa janah laha. Suñu wootee paix, wuyu leen. Mais waxul yow yonent bi soo ñaanee, abadan. Mais léegi ñun ñooy woote paix, ñun ñooy ñaan. Donc loolu mooy faible bi, mooy faiblesse bi, mooy dellu gannaaw bi. Te loolu la Yàlla tere woon de, mu ne mukk nii rek. Waaye wa in janahu ila salmi fa janah laha. Ñoom suñ la woowee waxtaan ci paix, mu ne demal fekki leen. Hakaza, parce que heure boobu yaa ngi ci point fort, da ngay teg say argument mu teg, nga teg say charte mu teg. Hakaza.
Waaye bu fekkee nag yow yaa ne nii, mbir mi du sotti, parce que la ngay dundee manoo ko, la nga bugg a denc jéggi na dayo, na nga bugg a mel. Mais yaa xi, loolu boo ko seetee foo koy jëlee? Waa ji ne am, man yore na am, waaye nag nga ne ko waaw, xalaas, nooy def, mu neex la day am, mu naqari la day am. Hakada, hakada. Kon loolu xam nga, nit bu toogee ba nit am sañ-sañ jóge bitim réew ñëw ne day changer sa programme éducation, xam nga loolu haza xatir jiddan. Loolu boo ko seetee, subhanallah. Te loolu actuellement moo am, du fii rek, foo dem rek noonu la demee. Actuellement looloo am ci kaw nii, aha. Mais gis nga boo xuusee ci biir, la ilaha illallah, da ngay gis ne yow jaam pur nga, bi maanal kalima, jaam bi maanal kalima. Jaam bi nga nekk tey moo gën a garaaw bañ doon jàpp nit ñi di leen jaay Gore di leen yóbbu. Ndaxte problème bi ci ñooñu la yemoon, ci ki ñu jaay yóbbu ko. Amuñu sañ-sañ, amuñu xelaat, amuñu bëgg-bëgg, amuñu choix, dara. Hakada. Kon loolu borom bi subhanahu wa taala bam ñu moytuloo, bu ñu nangu woon ni kon mbir mi du yegg fii. Te li koy génnee fii mooy delluwaat rek, delluwaat suñu tolluwaay. Ndaxte Yàlla moom déclaration bu leer la wax, ñoom duñ la gërëm, bugguñu la, duñu la buggu mukk nag, lu dul nga bàyyi sa identification, jël seen bos. Loolu moom lu leer la, duñ la buggu mukk nag. Lu ñu wax rek, mais fekk xol bi déedéet, bugguñ de. Te Yàlla ne attention, mbon, kiñaan, soxor bi ñu wone, mu ne li ñu denc ci biir génnagul moo gën a rëy. Yàlla buñ ko génnee. Hakaza. Mais occasion bu ñu am rek mu génn. Ñoom hakaza de, occasion bu amee rek mu génn. Parce que ñoom noonu la ñuy demee, ñoom noonu rek, opportuniste lañu. Occasion bu am rek am lu génn, mu jéem. Mais bu ñu gisee ne dafa dëgër, te lii dëgër mooy dellu ci diine, moo tax la ñuy song mooy diine ak kii yore diine. Kooku dong la ñuy song, diine ak ki yore diine. Faaqaat ci kooku dong la ñuy ne. Mais keneen ku dul moom, kii màndi ci mbedd mi seen yoon nekku ci, kii tëgg di fecc seen yoon nekku ci. Non, non, ki bugg a bon jaar fii seen yoon nekku ci, seen yoon nekku ci. Mais yow ki nga xam ne nag da ngaa bëgg a tekki, wala da ngaa bëgg a jaar ci yoon wi, wala da ngaa bëgg a yee nit ñi, subhanallah, yow am nga problème. Sa kanam la ñuy taxaw, coow, yuuxu bu ne dinañ ko yuuxu, yuuxu bu ne dinañ ko yuuxu. Kon loolu jullit yi ñoo war a bàyyi xel ci loolu, ñu dellu ci seen téere, seet seen yonent lan la leen waxal. Loolu buñ ko defee rek, insha Allah, dinañ dellu si ci yoon bi. Juróom benneelu tegtal ba léegi ci suratu Baqara 217, borom bi ne ñu: wala yazaaluuna yuqaatiluunakum hatta yarudduukum an diinikum in istataa'u, wa man yartadid minkum an diinihi fayamut wa huwa kaafirun fa ulaa'ika habitat a'maaluhum fi dunya wal aaxira wa ulaa'ika ashaabu nnaari hum fiiha xaaliduun. Borom bi jëfandikoo kaddu al istimraariya, mooy loo xam ne du dagg, day continuer. Wala yazaaluun, mu ne ñoom nag na ngeen xam ne du ñu bàyyi de, abadan, du ñu bàyyi mukk. Yuqaatiluunakum, du ñu bàyyi mukk di xeex ak yéen. Bu ngànnaay bi nekkatul efficace rek, ñu bàyyi ngànnaay boobu jël beneen, mais du ñu bàyyi mukk nag. Xeex bi moom ñoom duñ ko bàyyi. Am na nag ay façon xeexin, ay ngànnaay yu wuute la ñu yore, waaye xeex bi duñ ko bàyyi. Hatta yaruddukum an diinikum. Xoolal, Yàlla diine la wax de, ba ñu génne leen ci seen diine, in istataa'u, feeg ñu ngi koy man, du ñu bàyyi.
Ñoom dañuy xeex rek, moom nitu diine rek la ñuy xeex. Mais caaxaankat bi amuñ ci moom soxla de. Déedéet. Toog fii génnee décret naan mandikat yi bëri nañu, nañu xool nuñ ko réglé, nañu def nangam, nañu xool nangam. Déedéet. Chômage bi bari na, nañu xool nuñ leen xettalee, nuñ leen dimbalee. Déedéet. Diine ji rek. Feeg yaa ngi ngooy sa diine daal, ñu ngi xeex ak yow. Feeg ñu ngi koy man. Kon yow ki gëm diine, bul nax sa bopp de. Léeg-léeg nga jàpp ne ñii la ñuy wax islamiste yi la ñuy wax, nangam la ñuy wax, yaa ngi ci biir. Yaa ngi ci biir. Naam. Léegi bu ñu coowee ni ñu jàpp ne léegi Ibadu Rahmaan yi la ñuy wax, ñi nekk ci sunna la ñuy wax, ñuy def nangam nangam la ñuy wax, ñuy dem di teew ci ay mboolo di def nangam ak nangam. Ña ñu jàppoon fii tëj leen, bundu xatal leen, toroxal leen, ñan la woon? Suñu maam ya ñu jàppoon, ñan la woon? Ibadu Rahmaan. Loolu moo la koy woon, ñun dafa mel ni dañuy nelew. Ñi ñu jàppoon fii sonn leen, tëj leen, rey leen, taal seeni daara, rendi seeni sëñ daara, ñan la woon? Ah, mouvement Al Falah la woon, jamaatu Ibadu Rahman la woon, riche la woon, ñan la? Haza huwa. Boo yaakaaree bokkoo, yow yaa jiitu. Bés bu ñu allié ak yow, nga gis ne alliance bi dëggu na rek, bàyyi nga diine. Te dafa fekk yow bokkatoo li Yàlla wax la, yow da ngaa dévier, bokk ca ñoom. Ñu jàpp ne ñoom am nañ pion léegi bi leen di defal li ñu bëgg, parce que ñoom noonu la ñuy def. Am nañu pion bi leen di defal li ñu bëgg. Hakaza. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala mu ne moytu leen de, du ñu bàyyi de. Te borom diine ji rek la ñuy xeex nag, feeg ñu ngi koy man. Waaye yéen laa waxal, ku bàyyi diineem ci yéen, wa man yartadid minkum an diini, ku bàyyi diineem ci yéen, fayamut, mu faatu, wa huwa kafir, fekk mu ngi topp loola, dellu siwul. Mu ne ñooñu, fa ulaika habitat amalu, ñooñu lépp lu ñu jaamu woon Yàlla yàqu na, fi dunya wal axira, yàqule nañ ci aduna ak alaxira. Wa ulaika, ñooñu, ashaabu naar, ñooñu dañuy tàbbi safara, hum, ñoom, fiiha, ci biir safara, xaalidun. Hakaza, lii Yàlla moo ko wax. Kon loolu yëpp daf ñuy xupp. Kon mufassiruna yi ne aaye bi li mu def mooy taqrirun saadiqun min al alimi al xabir. Mu ne lii saxal la, daa am lu Yàlla saxal, te ki xam lépp moo ko saxal. Mooy lan? Dañuy xeex borom diine. Loolu Yàllaa ko saxal. Donte seen discours yi, ñun xeexuñu diine, ñun def. Lu tax ngay génnee sax ci sa gémmiñ ne xeexuma diine? Limaasa? Ba ñuy coow fii sëñ daara yi, boo waxee ñoom ñëpp seen discours moo doon lan? Ñun xeexuñu diine. Mais looy xeex? Yow borom daara ji beru fii nekk ci ay ndongoom, ay ndongoom jotewook ñoom dara, ñu ngi dem ci ay jullit ni ñoom, tàllal loxo nañ leen dimbale. Yow la la waroon defoo ko, mais yow lu ci sa yoon? Lan moo ci sa yoon? Ba ngay jàpp ndongo yooyu di tas daara jooju, di dóor ay sëñ daara, lu ciy sa yoon? Boo xeexul diine, looy xeex? Lan ngay xeex? Ah, demal ci rond-point bi nga xool xale yu ndaw yuy gens man di tëdd. Bu dee mbon ngay xeex kay, yaa axi, am nga ñoo xeexal. Demal récupérer leen, jëli leen, defar leen. Boo leen récupérer woon ñoom ñëpp, nga feyal leen, dugal leen ci daara yi, ni kon ñu régler leen de. Ni kon day régler, day régler. Ni kon dootoo gis benn xale ci mbedd mi fii abadan. 2 ans, 3 ans, 4 ans mu mokkal Alquran, ñëw taxaw, loo ko jàngalati mu man ko, xalaas. Mais loolu taxul leen jóg. Hakaza, Yàlla moo ne dañuy xeex diine. Kooku Yàlla ko wax. Lan la wax? Yaruddukum an diinikum. Kon dañuy xeex diine. Kon mu ne loolu moom lu leer a leer la, dañ ko war a xam. Te ñoom li ñu saxal ci seen xol, alxabiis wala adawa almutaassila fi nufuusi adaa il islam. Ñoom daa am coxor, daa am mbon, daa am mbañeel bu sax ci seen biir xol ngir islam, parce que jàpp nañ ne islam moo leen xañ jàmm. Ñoom loolu la ñu jàpp, islam moo leen xañ jàmm. Islam moo wone civilisation bu kenn mosul xelaat. Islam moo wone dëggu, islam moo wone maandu, islam moo wone cohésion sociale.
Islam moo wone loolu. Léegi nag ñu ne islam boobu nag mooy noon, loolu sax ci seen biir xol. Te islam moo nërmel seen civilisation yépp. Islam moo ko nërmel lépp nag, bépp civilisation ci àdduna bi la ko nërmal mooy islam. Kon nag noonoo boobu mu ngi ci seen biir xol yi, lu dul koo xam ne daa tàbbi ci diine ji. Kon lépp lu mu am rek moom da koy xeexee. Moo tax Yàlla wax ñu ko. Ñoom ci seen bopp avancement islam daf leen di merloo. Ñoom seen bopp bu ñu gisee ku mokkal alquran daf leen di merloo, ni Iblis di meree noonu la ñuy meree. Lu la merloo mokkal nañ Quran. Ñoom avancement islam ci boppam moo leen di merloo. Moo tax ñu yëkkatiku jël slogan terroriste. Terroriste yaa ngi fi, ñuy xeex mag ñaa ngi fi, ñuy ñuy ñuy. Mag bu ko dégg jàpp ne loolu lu am la, ci yow lañ jëm, ci yow lañ jëm. Kon loolu ku ne daa war a xam loolu. Te Yàlla leeralal nañu ko. Kon ñoom li ñu bëgg rek mooy jullit moom fu mu nekk rek na torox, jullit fu mu nekk rek na dellu gannaaw. Mooy lépp luy diine waratul am relation, warul ne lépp luy diine, loolu la ñuy wax, warul am relation. Te lépp lu doomu aadama gëm téye ca diineem la. Lépp lu doomu aadama gëm téye ca rek diineem la, ndaxte diine mooy doxalin. Am na ñoo xam ne laïcité mooy seen diine, moom la ñuy xeexal, moom la ñuy def nangam nangam. Kon seeni diine la. Kon yow lu tax man nga tere ma sama diine? Man bu ma créé woon parti léegi, ma ne man sama parti ci diine laay woote, dañu may wax ne constitution bi nangu ko. Est-ce que constitution boobu nag lu tax moom mu nangu laïcité? Limaasa téere Yàlla baa ngi nii, man boobu laa gëm. Man bu may gouverner ci lii laa bugg a gouverner. Man dama bugg a gouverner ne sàngara dafa xaraam, góor jigéen dafa xaraam, lesbien dafa xaraam, riba dafa xaraam, man fen, càcc dafa xaraam. Man ci loolu laa bëgg a gouverner. Ñu ne ma non, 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 constitution bi nangu ko. Kan mooy constitution? Kan la? Man huwa? Kon yii mooy li am. Kon loolu jullit da ciy gëm ne daa dellu gannaaw. C'est vrai, dañu dellu gannaaw. Loolu la. Li koy dindi nag mooy ngëm gu mat sëkk moo koy dindi. Ngëm gu mat sëkk moo koy dindi ba mu jeex takk. Mooy yow na nga appliquer Quran ci sa jëmm, kenn mënu la koo tere. Bul fen, bul wor, bul tappale, bul caay-caay, bul jëw, bul rambaaj, bul sàcc, bul njaalo, bul naan sàngara. Mais yow loolu appliquer ko ci sa bopp, yow jullit bi. Loolu bu dëgëree rek jeex na, lu desati? Mais dara desul. Mais feeg yaa ngi def nii di def naana, coowaay bari rek, mais mbir mi du sotti. Kon ñu tënku foofu incha Allah, ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, yal nañu may fekke ak tal. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum.